Didi, nee naa la kër yaa ngi yëngu, kër yaa ngi booy te xoolal briquet taalu albert tàqal. Xale yi jiitle ni ci biir kër gi sorol seen bàyyi jiitle di rivaliser ak ñoom, di wujjeeg ñoom ci biir réew mi, métti na de.
Bàyyi jiitle yi Xale yi.
Bàyyi jiitle.
Waaw.
Bàyyi jiitle dañuy wujjee xale yi.
Xale yi.
Doom itam dañuy jiitle seen bàyyi jiitle yi. Parce que ngay gis doom joo xamante ni day fiire yaayam, d'accord ci sëy ba ka baayam takk. Booboo gën a tee garaaw bi. Di wujjeeg baayam ci biir kër gi, bu yaayam toggee sax mu yokkaat xorom. Man gis naa ko def loolu. Yokkaat xorom parce que bëggul paa parce que yaayam papam tàggoo nañ. Am na góor ñi nga xam ne itam dañuy ñëw ci kër fuuy autorité, am sañ-sañ, mel ni Assane nopp yaay ja ba pare bëgg a yilifaale xale yi. Te xale bu mel ni man tamit da ngay neexal rek, may neexal rek, ndaxanteeg man rek de.
Ci njekk rek.
Ci njekk rek, waaw, li xale bu góor boobu doon wax. Donc réew mi yëngu na tubaarkàlla. Assane bàyyi ma ak ñi ma ko sañ a wax. Assane, ku jigi ci biir kër yi, bàyyi jiitle yeeg seen doom yi jiitle yeeg doom yeeg seen bàyyi, yoon la wala du yoon, ak lan mooy waral cause bi ak lu ko war? Tey moom du ma wax dara, ma lay bàyyi nga développé ko, sinon damay lekk sa lunch. Ndax man moom lu ma war a wax réew mi wax nañ ko tubaarkàlla. Ñëwal taxaw.
Jërëjëf maam Bambi. Xam nga takkoo moom ku jégi ci takkoo yeeg yooyu day lu munta ñàkk. Xam nga takkoo day lu munta ñàkk, mais dangay gis ak kilifa am ak njabootam, yar leen, jur ay doomam, yar leen si ni mu leen war a yaay, mu nelaw bàyyi leen fi. Yaay jeet baax genn baax silwi sa dal, booy yi ñooy dem xool genn góor ni ko sama baay bi kat dañ la ko bëgg a dénk. Ñu waxtaan suñu d'accord, booy yi may ko, may seen yaay góor gi. Góor geet bu jullee timis ba pare yollee ko ndànk ñëw, bu ñëwee tëdd fajar, bu julli jee jàkka ji noonu lay aw ñibbi. Loolu mooy takkoo. Waaye nag léegi liñ koy defee moo tax booy yi si boppam àndutuñoo sago si seen diggante ak seen bàyyi jiit leen te yooyu, ndax ñoom seen kër ñuy egsi, salaamaaleykum, tàmbalee ruube si ay kilifa. Bu ñëwee toog seen sa yaay jóg, au lieu que mu wax jabar ji, xam nga bu fekkee jëkkër ji ñëwagut, jëkkër ji bu ñëwagut, sa yaay fa mu toog lay toog di yónni goro yi rek. Lu ne mu def loo ko goro yi, defal ma lii, moom de du ma fóotal, du ma taalal cuuraay, du ma lalal lal bi, du ma def dara. Te bu jëkkër ji ñëwee moom mooy jóg di wan ñeen yi maa leen dàq sëy, di def sax bay def loo xamante ni bi seen baay di dund daawu ko def.
Ndeysaan.
Loolu nag mooy naqari, loolu mooy naqari ñu bëri ba tax ñuy ruube. Am na si ñoo xamante sax bu fekkee tàngoor dañuy jël seen matelas bu ndaw lal ko si ëtt bi, lal seen dorob yi rafet, teg seen ndox yi sedd, seen i njar.
Wala xëppee ndox mu
Nga gis ñeet lal fee di xoolante. Moo tax dañuy doxi, jàng ju jigéen ji dañuy génn dem doxi, bañ a gis li seen yaay def ak seen baay jiitle bi. Xale yu góor yi dem doxi. Yow daal lu ñu war a defaraat la. Ñoom ñu ñëw heure te ñibbi heure, te xam ne gone yi bu fekkoon ni mën nañ leen a yar, seen baay yar leen, sa yoon nekkut seeni gone, del ñëw heure, jël li nga war a jël, fajaree nga dem ñibbi. Loolu daal laay digal.
Xale Daal ku jege ci seen bàyyi jiitle, yow d'accord nga ci daal?
Non, xale yi li ñuy def noonu, maam bu seen yaay réglé dañ siy kontaan sax, ndax seen baay kooku mën naa ñëw yendu, mën naa fanaan, mën na fa am yi fan ñu am problème. Mais am na nu muy doxalee, guddi la war a ñëw, ñibbi fajar.
Ok, guddi la war a ñëw ñibbi fajar. Du samay wax, waxu Assane la, tungu ne du teew ñu koy nataal.
Te muy dëgg It.
Sama maam daan na wax nag kenn du sàqar mi loo lekkul, kenn du namm itam koo xamul. Wax la dégg la laaj, dinaa ñëw ci su may tëj ci sa wax jooju, am lu ma la ci dëggal. Di réew mi yëngu na, kër yaa ngi toj, bàyyi jiitle yi ñu ngi sa géem di jooy, xale yi tamit ñu ngi sa géem di jooy. Ñii nee nañ ni ñuy doxalee paa bi ci biir kër gi au grand bi ci biir kër gi neexu leen. Ñii itam nee nañ xale yi amuñu yar, dañuy wujji ak ñoom, xatal leen ba ñu xat, ñu tubéy ju seere. Naka nga déggee ni ni mel?
Man ba tey damay revenir ci li Assane wax. Ànd naa ci ak moom parce que baam mi dafa am ñoo xam ne moomuñu takkoo. Am na nag ñu ko moom. Mooy maire yi nga xam ne dem nañ bay nekk ay dim, mais da nga meeru laxa laxa lax. Baam mi dañu wax dëgg, ñu am takkoo, am ay doom yoo xam ne sikkim baa ngi fii, ñii ngi waaj a bejjaaw ba pare. Maire yi, man gis naa takkoo boo xam ne maire boo xam ne di jënd ay nuisette tamit sa doom toog baam bi.
Moom meer.
Moom maire bi.
Yàlla bu ko fóot bëccëg.
Waa léegi nag baam bi nag dañu waxante dëgg, loolu nag yow ci sa doom muy gis ak doom ni mu fiiree ci diggante yaay ak keneen koo xam ne du papaam. Déjà ñun loolu dañ cee fiir. Ku ko nangu da ngay muñ rek te Yàlla tax. Ku ko nangu da ngay muñ rek te Yàlla, mais fi sa baay dëgg di nekk doo ko yéene yenn. Am na papa ji la yoo xam ne moom da nga leen koy nangul parce que dañuy nekk des pères yoo xam ne dañuy responsable, dañuy ñëw uuf leen comme ni ñu uufee seen i doom yi, dañuy ñëw uuf leen comme ni sa baay uufee woon. Dafa ñoo xam ne dañuy ñëw defante ak yow. Waaw, man nag boo ñëw defante ma fekk fa ab didi bu pànk mi nga da ngay defante ak ma, damay defante ak yow. Mais ñoom ñoo war a ñëw uuf xale yi.
Kon doom defanteeg bàyyi ji ci biir kër moom saf.
Ñoom ñoo war a ñëw Ba mu saf.
Mais léegi bu léegi loolu bu tasee sa sëy yaay bi nag, yow xale bi defante.
Boo amee bàyyi Nga am li nga bëggoon. Bu fekkee xale boo xam ne la yow bëggoo woon sa sëyu yaay ji, nga am li nga bëggoon. Parce que yaa naa am na, ça existe. Am na xale yoo xam ne bëgguñ seen yaay am beneen jëkkër. Di coup nag bu ñu amee beneen jëkkër, bu Yàlla andee nag yow li nga bëggoon, Yàlla andee ko mooy baayu ñàkk fayda, ñàkk classe, ñàkk personnel, des pères yoo xam ne irresponsable ñëw, boo mënee def pour tas ka da nga koy def.
Ok, mais bu dee papa jom nag, day indi ration, di indi ceeb ak indi
Mais tam dafa am bu dee papa ju am jom, tubaar fakàlla, macha Allah, bambi nee naa la xale bi ci boppam mooy régler sëy bi. Mais tamit dama naan la ba tey li ma wax sànq, sama jëm daa am ñu am takkoo, ñu moom takko ak ñu ko moomut. Li Assane wax sànq dafa am solo, nañ xam heure bi ñuy ñëw. Parce que tamit am na yenn yoo xam ne doom warul di ko gis si yaayam, doom warul di ko gis si papaam.
Waaw, loolu xanaa ci mag ñi la. Dëgg la.
Parce que papa ji bi tamit comme papa lañ koy def. Donc sutura dafa baax, nañu ñëw guddi rek fajar ñu dem. Waaye lal mat laa bëccëg gi teg ay tagante ay tànk waxtaan fii, man dama lay xëpp ndox mu sedd.
Ah, ok. Oustaz, réew mi yëngal Didi de moom nee na bu dee moom la moom day xëpp bàyyi jiitle bi ndox bu sedd. Xale yi nga xamante ne ñu ngi wujjeeg seen bàyyi jiitle yi ci biir kër gi. Seen yaay dañuy sëngee. Man gis naa mag boo xam ne ndeysaan moom daf ma woone ma Bambi ngir Yàlla waxtaane lii parce que sama doom ji sonal na ma, daf ma xatal ci sama sëy bi. Sama jëkkër bu ñëwee sax du ma mën a am intimité ci moom. Xale baa ngi ci waañ bi di yokki xorom di dugg di génn, bu ma waxee mu toog totaatoo may ma riir. Loolu ndax est-ce que tamit charia tamit boo waxee sa xalaat ba pare, est-ce que charia tamit amul yar bu muy dóor xale bi itam?
Bambi, lu yëngu lu nekk olof nee na la ko yëngal la ko ëpp doole. Jigéen ñi seen der yàqu na bu yàgg, Bambi. Mbaa xam nga loolu?
Ak i jigéenam.
Lenn ci jigéen ñi seen der yàqu na bu yàgg.
Dëgg la.
Peut-être genre Didi yi la. Parce que li mu wax li yëpp dara du ci diine. Ànduma ci ak moom.
Ba xew ma diine de.
Xam nga non, xam naa la, maa la dégloo, maa la dégloo.
Waaye jiit la yu ñàkk fayda yi ñëw di la kookali laay wax.
Man maa la dégloo, maa la dégloo diine rek, waaye xam naa ne waxoo diine.
Oustaz ko tudd.
Tey boo jëlee affaire yi.
Xam nga Bambi, boo déggee ma ni seen der yàqu na bu yàgg, dafa am baat bu garaaw bu ñuy wax Moodu, boo xam ne day metti xol. Mooy sëy neexul, sëyaata neex.
Waaw.
Yéen a koy wax. Te li doy waar Moodu, ñoom dañ koy dund.
Mais
Jigéen ñi balaa ñoo mën a sëy léegi, li ma jaaxal Moodu moo ñu am jëkkër ba jóge fa, wala jëkkër ja génn àdduna kay ñëw bees Assane. Ñoom dinañu sëy ba sëy fu dara nekkul.
Doy na waar de.
Li ci ma gën a mereeti Didi, li ma ko gën a meree, ah meeri lax yi ngeen jàppee danoo lax, ku la danoo lax?
Dañoo lax kay.
Ku la ko wax yow?
Xaw ma ko.
Ana mairie.
Non, dañuy lekk kan moo la ko wax?
Oustaz na dañu waxante dëgg nag. Am na yoo xam ne
Yow ku la wax ba pare yow foo teg nga ne ñoom du ñu jël nuisette, du ñu ay nit.
Mais seen kanamu doom. Waxuma du jënd nuisette de, mais seen kanamu doom tamit am na yoo xam ne da nga koy nëbb sa bopp.
Waaye déglu ma, Ay déglu ma.
Ay nuisette nag.
Déglu ma.
Ah non, mais da nga koy nëbb sa doom, doom naa la yow kii oustaz.
Assane, Assane. Sëy sariya xàmmewut ci màgget ak xale.
Waa sariya waxut ni nuisette.
Waaye ci sutura Sëyu mag yi ma wax
Sëy la ci xam. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Ma ñëw.
Dëgg Yàlla soxla
Ma ñëw.
Am na yoo xam ne war na ump xale yi Oustaz.
Ma ñëw. Didi xanaa laay Bambi ma laaj Didi laaj ma de.
Non, soxlawul nuisette mag lu ñu doy nuisette.
Sutura daa baax Assane, sutura dafa baax ci kilifa. Nit da ngay am kilifa, da ngay am sutura. Waxuñu côté boobu. Sëy diggante jeeg ak jànq. Xam nga lu ci tari wax yow? Boo takkee jeeg, boo ko takkee 3 fan lañ la may dem fa. Boo takkee jànq def fa 7 fan. Am ngeen nag nu ngeen koy waxtaanee ba nga def fa un mois, seen affaire li yéen a ko déggoo. Loolu lañ ko puus. Waaye wa shaybu aqu bi nafsiha min waliya, loolu borom xam yi wax mooy jigéen. Léegi la ma jox parole bi di mbaa da ngaa mer tax nga may laaj.
Ko kay wax ko de xam.
Man de waxaguma di.
Waaw, dama.
Man de baa mi def maa laaj rek ma tàmm.
Demal bis.
Kii kan lay xal man?
Dañuy wax ni Man loo ma def tey damay fay.
Yaa ko temps bi.
Dañuy wax ni mag moo gën a yey ci boppam maye boppam que ñu koy maye moom.
Dëgg la.
Kon am na ci loo xamante ni rafet na. Xale yi nañu toog seen place. Seen yaay yi bàyyi leen leen ñu sëy. Bam yëngal ñu bari amel nañu àq seen yaay.
Wallaay dëgg la.
Ba xam nga loolu Assane?
Dëgg la.
Ñu bari amel nañu àq seen yaay. Parce que seen yaay dañu am 50 ans, 60 ans, seen jëkkër génn àdduna, ñu ni léegi suñu yaay waratul am jëkkër. Mais loolu du diine.
Loolu moom d'accord ma ci moom.
Jëkkër ju normal la ñu wër rek jëkkër ju normal.
Waratul am. Dama ni maire yu bari nag ndeysaan doon ay révolutionnaire, doon bañkat, fa séenee muñ te xamoo kañ ngay dee yow. Te nit nga.
Loolu moom d'accord ma ci.
Ñu ci bari dañuy tëdd ndeysaan léegi la ñuy yëg. Ay nit lañu.
Dëgg la.
Mais dama ni loolu du diine. Rafetul. Bàyyi leen seen parents yi ñu sëy. Yàllaa leen ko sant. Yéen ñi fi nekk naan sax maay taaw bu góor ak maa fi nekk ak sam papa. Am na ñoo xam ne nag ànduma ak ñoom. Doo nekk ak papa yi nit, sëyaloo ko sëy bu jaar yoon, xëy am benn waaye bu jógee fële nga commencé ñëw di def yëfu dof dof lu yooyu di xale xalelu. Loolu moom ànduma ci. Bu dee côté boobu titi ànd naa fa ak yow.
D'accord.
Waaw.
Ànd nga fa ak moom ci xale xale lu, waaye nag dafa nekk loo xamante ne ah man de boog man Senghor maa de mi oustaz.
Sama jongama bi tubaarkàlla, damay ñaan Yàlla ni ma ci dundee ba màgget ci, ba lax ci, ba dee ci barke yonent bi. Du ma tàggu poson fer li ma ngi daan wax, maanaam poudre, du ma tàggale koog fudda na ki ongle tubaarkàlla. Man damaa bëgg, bëgguma mag moo xam ne dangaa nekk di sëy rek nga bëgg a jël sa bopp rek dugg troisième âge rek bëgg a mage. Non, non, pour lan? Na jongama wee sëy dañ sëy lañ wax, même boo ci ménopause sax juratoo ci doom, mais na mokk. Tamit dëgg neexu, ndax nit ku nekk lañ lay nobee marqué sa empreinte nag yaa koy def ci digg kër gi nag tubaarkàlla. Amul xale bi, amul mag bi. Moo du réew mi yëngu na ak ñi ma ko sañ a wax itam. Jeeg ji ñii seen ñu ngi yëngal seen sëy yaay di wujjeeg seen bàyyi jiitle yi. Xale yi itam sonal nañ seen papa yi jiitle yi. Mère yi itam am na ñuy jooy ndax nee nañ xale yaa ngi yàq seen sëy, ñi seen sëy ngi ciy tas te benn tas ko lu dul seeni doom. Ñett laa la laaj, farafànce ko doonte temps bi xoj nañu.
Waaw, tuuti laay wax, du yàgg. Ñun de fii dañoo bëgg, ñun di nga xam ne dañuy bëgg une chose et son contraire. Wax dëgg fa Yàlla, nañu waxante lu jafe la. Man day alhamdulilahi rabbil alamin, situation boobu dudd ko ndax alhamdulilah lu jafe la, oustaz. Lu jafe la. Nga dem ba gis sa yaay mu am 65 ans wala 70 ans, sa papa génn àdduna, beneen góor ñëw di fanaan foofu. Assane heure lay wax, du problème mu heure sax. Lu jafe la. C'est-à-dire que su ma ne dañuy bëgg une chose et son contraire mooy bu dañuy bëgg dëkk en famille, te dëkk en famille dafa am lu mu laaj. Lii yëpp dëkk en famille moo ko waral. Tey ji bu nekkee yaay ji ma nga dëkk moom kese këram, bu fa nekkee jëkkëram yoonu kenn newu ci.
Ci sutura.
Waaye dañuy bëgg dëkk en famille, mère bi nekk ci kër gi wala paa bi nekk ci kër gi. Nañ xam nga mère yi ngeen di wax, nañu xool paa bi. Paa bi day am yaay ji, ñi dem ba paa bi màgget na, yaay ji génn àdduna, paa bi dem takk xale bu ndaw, xale bu ñëwee bëgg a nekk yaayu xale yëpp foog ñoo leen mag. Pourquoi duñ jël cas boobu noonu?
Waaw, boobu tam kaa la di.
Cas bu métti, c'est parce que suñu société, xam nga suñu société bii nii, tant que tëggaatuñ ko, problème débat yu mel ni dañ koy waxtaanee, dem suñuy doom ñëw di ko waxtaanee, suñuy sët ñëw di ko waxtaanee, du fi changer. Parce que nit nit rek la. Man waxuma cas bi nga xam ne comme xale bu ndaw am 30 ans, 35 ans, divorcé wala sa jëkkër gaañ, écoutez, bu ko da ngay amaat beneen jëkkër. Et boo amee beneen jëkkër sax, bu ñëwee xëy na xale ay bébé ngay am, day màgg ak ñoom, amul foofu du cas bi, du problème bi. Mais fi cas bi ñuy wax mooy nga dem a dem ba dugg soixantaine. Léegi nag boo àggee soixantaine d'années, muy góor ki muy jigéen ki, da ngay toog war a muñ noonu ba deewaale. Loolu tamit injustice la. Loolu laay wax, loolu islam li wax tamit injustice la. Léegi nag li ñu andil problème bi yëpp mooy société bi ñu tëddoo. Nañu tàmm ci suñu société bi di bañ di dëkk ensemble. Débat bi foofu lay ñëwaat. Nañu bàyyi di dëkk ensemble. Gis nga boo gis nga xëy na conjoncture moo ñuy tënk.
Loolu diine la.
Non, non, li ma Non, du diine, mais mooy situation bu gën a atténuante.
Loolu li ma wax gaa
Dama ne xam nga damaa commencé, ma ne alhamdulilah rabbil alamin.
Parce que yenn
Man tey sama yaay tey jii nii, âge bi mu am nii, bu fekkoon tey dem na ba ne borom kër dafa war a am borom kër, xam nga du ma ci mën dara. Waaye tamit du ma neex. Ah déedéet. Écoutez, xam nga nekkum waxuma diine, waxuma diine de. Je parle humainement. Dama comprendre fii Waaye ma ne la Bambi
Culture Sénégal.
Xam nga ñi lu ñuy jaawale.
Xaar ma jam
ak bàyyi
Waaw, ba dama bàyyi wax yow
Taxoo la ñu wax, taxoo. Taxoo mairie pour mairie la, du pour jeeg ju ndaw ji.
C'est-à-dire Non, c'est loolu la.
Bambi fii
ma déglu. Non, non.
Wax leen taba ma.
Nañ nangu ne nañ nangu ne tamit nit la.
Kaay si
War a dem dund dundam. Ndax oustaz moom ma gën a xam ne nit moom bu sa bag ruux gi dogee amatoo dara.
Wallaay wallaay.
L'islam moom teggil na la lépp ci àdduna, amatoo dara.
Wallaay nekkatoo dara ndeysaan.
Maanaam jabar yi nga bàyyi yëpp dañ leen di jël, boo dee jëkkër, jëkkër yi nga bàyyi jigéen ñi dañ koy jël.
Waaw, nekkatoo Wallaay mënuñ ci dara.
Nangam waaw, mënuñ ci dara.
Mënuñ ci dara.
Wante nag quand même.
Loolu moom yéen góor ñi yéen ci gaaw bu ngeen jaale jee sax.
maanaam bu nekkee Waaw.
Xool mère bi téeñu sa ngeen jël seen jabar xool dina ko jeex ci biir muuraay bi.
C'est normal, c'est normal, c'est normal, c'est normal.
Ak imaam yeeg ñi war a ñëw miraas teg ñëpp.
Waaw, loolu moom
Mais
Ah, dañoo bëgg rek
mais génnuñ diine, mais génnuñ diine.
Saa nga gis xaritu wala xaritu imaam ba ñëw.
Léegi nag mën nañoo tey ba ba pare ci li ñu nekk ñu soog a ñëw, mais génnuñu diine.
Nopp meer ba jël côté miraas.
Yaa ngi dégg? Léegi nag li am mooy daal, li am ma jeexal foofu noonu mooy suñu bëggee lii maanaam am circonstance bu atténuante bu gën a maanaam bu gën a oyof ci nit ñi, nañu bàyyi di dëkk. Ndax Assane li mu wax nii, bu fekkee tey mère bi dafa am këru boppam, bu amee jëkkër bu ko neexee dafay yendu, am problème. Yow yaa ngi sa kër jàpp sa waaye li ñuy wax dëgg la Wala nga xëy déedéet, li gën a yomb mooy góor gi fanaan fa ba bët set, xëy war a dem sangu ji, mère bi sangu, te souvent fa kër yooyu da ngay géey dem ci douche bi sangu ji, c'est-à-dire que après da ngay romb sa xol, loolu c'est normal, mais nag Voilà, neexul quoi, neexul, voilà.
Waaye mais du xëy ci mère bi di ay beejo. Billaay neexul. Jërëjëf.
Yaa gën a xam li may wax.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.